Bu am solo fii ci Xidma TV, émission boo xam si mag mën na ci gis boppam, waaye tamit xale mën na ci gis boppam, ndax émission boo xam ne si dañ ciy waxtaane démb ak tey. Ku ne xam ne démb ak tey wute nañ trop, waaye Xidma TV fa seen dikk ànd ci ak ndaw ñi, di leen gindi, teg leen ci yoon bu baax, ndax loolu rek moom moo am solo.